Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañu koy daal di dooree ak jàkkaarloo ba nga xamante ne nag njiital Pastef di Seydina Ousmane Sonko mu ngi ko doon amal nege ni démb ak taskatu xibaar yi. Ginnaaw ba mu taxawee nag di sàkku ci ñi nga xamante ne rek moom moo di les patriotes ngir ñu daal di amal li nga xamante ne nag moom moo di ab concert de casserole. Mercredi bi la ko daal di sàkku, muy nege ni ëllëg 22 ci weeru juin, ci bu 20 heures jotee ba 20 heures 10. Ginnaaw bi loolee nag mu daal di ne fii ci diwaanu Ndakaaru ak ci Sénégal wërngël këpp, fépp foo xamante ne rek ab patriote mu nga fa, na daal di génn nag daal di def li nga xamante ne ni moom moo di ab concert casserole, moo xam muy marmite, bool wala tama, bongo, klaxon ak lu mu ci mën a doon rek, nañ ko daal di def. Bu ko defee rek ñu daal di yëgal ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, li nga xamante ni nag moom moo di seen loolee nag. Jàpp leen ne ab riposte daal dinay am bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ndaxte kii di Abdou Karim Fofana daal di bokk nag ca fa nga xamante ne rek moo di ca Alliance pour la République, nekk jëwriñ gi nga xamante ne nag moom la ñu dénk plan Sénégal émergent. Moom nag daal dinay def ab contre attaque bu mot sëkk, ginnaaw bi nga xamante ne nag mu ngay woo ñi faree ca fa nga xamante ne nag moom moo di ca parti au pouvoir ngir rek ñoom tamit ñu daal di génn amal benn concert boo xamante ni vuvuzela la ak ay sifflet ci bu 20 heures jotee ba 20 heures 10, ngir daal di wan ñi nga xamante ne nag moom moo di waa Yewwi Askan Wi. Daal ne nag seen idée boobee c'est anti républicain, en plus dafa daal di nekk lu ñàkk fayda trop. Loolee moo waral ba Abdou Karim Fofana daal di koy xamle ci compte Twitter am. Jàppale ni nag ki nga xamante ni rek moom moo di El Hadji Malick Ndiaye bokk ca Pastef nee na nag concert boobee danañ ko daal di amal, ay marmite lay doon, ay casserole, ay klaxon, ay tama ak li nga xamante ne rek moo di ay bongo ki sifflet, ngir rek daal di attirer attention dendu Afrique ci li nga xamante ni ab forcing la di jaay doole gi nga xamante ni nag njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, mu ngi koy jaay doole ngir daal di amal li nga xamante ne rek moom moo di ñetteelu mandat. Mu daan ne loolee nag daal di jàll, ndaxte blocage boobee nga xamante ne nag ñu ngi koy def kii di Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Habib Sy, Déthié Fall ak nga xamante ne nag moom moo di docteur Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Mu daan ne loolee nag nga xamante ne dañ leen a jàpp, ñu daal di nekk ay otage fare ci li nga xamante ne nag moom moo di leader ci opposition bi. Mu ne juróom benni candidat ci législative yooyee nga xamante ne ay député maire lañu, te li nga xamante ne nag moom moo di seen àq ak seen yelleef dañu ko daal di salfaañe.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.